Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ndeysaan, grand combat ba nekk noonu ci biir géew bi.
Combat bay nekk noonu ndeysaan.
Di dox ci diggante Ngel Jon ak Kaani Sadam. Kaani Sadam moo ñu woon ginnaaw, waaye Ngel Jon moom ngeen jàkkaarloo ndeysaan. Boobay grand combat bi ak Ngel Jon a ngi noonu di yëkkati ay supporteram.
Waaye Kaani Sadam nee na la moom.
Kaani Sadam a ngi noonu, moom ngeen moo leen woon ginnaaw, moo yëkkati léegi ay supporteram, waaye Ngel Jon a ngi ne la. Nee naa la combat bi combat bu nar a neex nga nar a gis.
Damay ragal jeexe ci bëre.
Mu ngi noonu, ñu leen ni une minute de silence. Waaw, mi ngi noonu. Arbitre baa ngi noonu di waaj a siffler ndeysaan.
Nee naa la grand combat, grand combat.
Mu ngi leen di wax.
Diggante Kaani Sadam moo ñu woon ginnaaw, waaye Ngel Jon moom lañ jàkkaarloo. Arbitre da ngi wax ak ñaari mbër yi. Lambu nangu ak li lambu di bañ ndeysaan.
Mu ngi noonu di waaj a siffler ndeysaan arbitre bi.
Souleymane, nee naa grand combat bi.
Ngel Jon a ngi noonu, moom ngeen jàkkaarlool.
Mu am lu ñuy wax.
Waaye Kaani Sadam
ndeysaan am lu ñuy wax.
Mi ngi noonu.
Ko jëfee.
Li ci des bëree tuut, arbitre bi sifflé na ndeysaan, génn seen diggante. Ngel Jon a ngi noonu tey, nee naa la tey la dimanche 28 janvier 2024. Journée Momo Production la, Modou Baye Fall la. Nee naa la grand combat bi waroon dox ci diggante Anaconda ak Boy Sey numéro 2, waaye mujjul am. Waaye Ngel Jon bi ak Kaani Sadam moo waroon doon spécial bi, tey moo doon grand combat bi. Ñaari mbër yaa ngi noonu ci biir géew bi, roofante na ñoom ñaar. Nee naa la combat bi nar na yàgg, dañoo ne la libéré. Eh, Kaani Sadam sigil na. La ilaha illallah. Eh, bi combat Kaani Sadam, Ngel Jon. Nee naa la ay mbëru mbapat lañ, mbapat bee gën a ñor ci ñoom. La ilaha illallah. Ku boobu daal na jël na ko, génn nañ saako ya. La ilaha illallah. Eh, bi combat. Arbitre bi woo na leen ci biir géew bi. Kaani Sadam am na benn avertissement, sortie de délibéré. Waaye Ngel Jon a ngi noonu, moom ngeen jàkkaar lool. Kaani Sadam moo leen wan ginnaaw. Attention, Ngel Jon sànni na léegi benn crochet gauche, waaye Kaani Sadam a ngi dox ci kawam. Ngel dooraat na léegi. Daje nañ ñoom ñaar, da ngay xeex ba door mu daanu du am KO, ndax ay dooru poids lourd la. Laa ilaaha illallaah. Robonte nañ ñoom ñaar, waaye Kaani Sadam am na ngemb, daw na ko bu plaqué ko, waaye Ngel rasu na génn ci. Attention, attention, Kaani Sadam da koo bëgg a takk, waaye Ngel dafa rasu ba génn ci. Kaani Sadam, Ngel Jon. Nee naa la roofante na ñoom ñaar. Kaani Sadam dafa ndengeñ taxaw.
Jàpp taxaw.
Nee naa la bu may grand combat bi.
Kaani Sadam a ngi woon gannaaw, Ngel Jon woon kanam. Seen combat.
Diggante Ngel Jon ak Kaani Sadam.
Jàpp taxaw. Xeex nañ ko xeex bu neex de.
Kaani Sadam Moo doon won, moo féete ndeyjoor, waaye Ngel Jon moo ngeen jàkkaarloo noonu.
Ndeysaan.
Dañoo ndengeñ nante taxaw Kaani Sadam.
Seen chaîne bi Suñu Xalaat TV, te ba cloche de notification yi ngir suñu dugalee vidéo yi ngeen mën di ko jot en direct ndeysaan.
Dañoo jàppante ñoom ñaar daal taxaw.
Dinaa la nga jàppante dégloonte, ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom.
Nguel Dione, Kani Sadam.
Ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom. Arbitre bi àtte na leen, da leen a woo ci biir géew bi. Arbitre bi woo na leen ci biir géew bi ndeysaan. Nee na bëre leen. Arbitre bi sifflé waat na génn seen diggante ndeysaan. Diggante Nguel Dione, Kani Sadam. Ku ci nekk da ngaa jiital tànk gauche. Nguel doon na dóor, Kani Sadam sànni na léegi, waaye Nguel a ngay dóor. Daw na jël ko, waaye Kani rasu na ba génn ci. Laa ilaaha illallaah. Moom ngay takk, mboot na ko, ah, mboot na ko, waaye laa ilaaha illallaah. Lu xew? Nañ xool ku jiitu. Ñoom ñaar ka moo jiitu? Ñoom ñaar ka moo jiitu? Lu xew? Arbitre bi nee na nañ bëre waat. Arbitre bi nee na nañ bëre waat. Waaw, mbagg beek dañoo yëgandoo. Jëli dafa war a leer. Comme VAR amul. Laa ilaaha illallaah. Arbitre bi nee na nañ pomp waat seen yaram yi te ñëw ñu xool. Arbitre bi woowaat na leen ndeysaan. La jëli lay leer. Arbitre bi sifflé waat na génn seen diggante ndeysaan.
Nguel Dione ak Kani Sadam.
Nguel Dione, Kani Sadam.
Xeex xeex bu metti. Daal di songo.
Nguel léegi doon na benn gauche.
Kani Sadam moo ñëwoon gannaaw, Nguel Dione door.
Nguel Dione, Kani Sadam. Dawa na, jël nañ ko, Kani Sadam jël na ko. Robote nañ ñoom ñaar. Attention.
Waay waay, xale bi lu mu naroon def.
Ña ngay xeex ñoom ñaar.
Moom Kani Sadam ndeysaan.
Nguel Dione, Kani Sadam. Laa ilaaha illallaah. Daw na ko plaqué ko, waaye rasu na ba génn ci.
Jàppante nañ.
Jàppante nañ, roofante nañ ñoom ñaar.
Nguel a ngi door.
Nguel Dione, Kani Sadam. Nee naa ànd nañ fi sànq njaaxandoo. Arbitre bi nee na nañ bërewaat. Grand combat la, jëli dafa war a leer.
Combat bi la jaral ndeysaan. Waaye tukki dafa neex.
Waaye jàppante nañ.
Passeport kese lañ la laaj.
Waaw, ñoom ñaar nee nañ la ku si daan lay yóbbu Allemagne.
Allemagne du ay caaxaan, du ay fo.
Moo tax.
Combat bi du yomb tey.
Waaye ndeysaan, Nguel da kaa bëgg a takk. Nguel da kaa bëgg a takk. Da kaa bëgg a takk. Daan na ko. Nguel Dione daan na ko. Nguel Dione daan na Kani Sadam. Nguel Dione daan na Kani Sadam. Ma ngay waxi. Ma ngay waxi. Ma ngay waxi moom Nguel Dione. Daan na ko. Waaye ma ngay noonu di sujjóot ndeysaan. Moom Nguel Dione ma ngay noonu di sujjóot. La ilaaha illallaah. Daan na ko, jël na ko bi. Nee naa la premier tir bi amoon na sànq, waaye arbitre bi lañ bërewaat. Ñu bërewaat ndeysaan.
Di leen jaajëfal ndeysaan.
Ndeysaan, Kani Sadam a ngi noonu, jug na.
Ndeysaan, jël ma jàpp.
Ndeysaan.
Oho.
Nguel Dione a ngi noonu ci biir géew bi.
Ndeysaan, oho.
Boobu moo nekkoon grand combat bi. Kani Sadam a ngi doon tëdd. Lamb la.
Bu jeexee jeex na, contrat moo leen boole woon. Waa di jaajëfal ñëpp, di kontaane ñëpp ndeysaan.